Shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assuuratul ula, saar wi ci njëkk wala bunt bi ci njëkk moo tàmbalee fii. Qaala Allahu tabaraka wa taala, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ni: maa ngi seede ni amul benn buur budul man, man rekk maay buur. Suñu boroom moo seede ci jëmmi boppam ni amul benn buur budul moom, moom rekk mooy buur. Amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Te it Muhammad ab jaamam la, waaye day ndawam loo xam ni moo ko yónni ci jaamam yi, sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom ni képp koo xam ni gërëmoo sama dogal, maanaam li may dogal neexu la, te it mënoo muñ ci samay balaa, musiba yi ma lay teg mënoo koo muñ, te xéewal yi ma lay joxit doo ko sant, te it doyluwoo ci li ma lay jox, kon na nga génn ci sama asamaan sii te nga jaamu beneen buur budul man. Sunu boroom day waxanteeg mbindeef wax ni: yow doomu aadama bi nga xam ni doo gërëm samay dogal, te it doo muñ ci samay balaa, te it samay xéewal doo ko sant, te it li ma lay jox day doyu la, kon nag ndegam loolu lépp daal ma lay defal gisoo ko, na nga génn ci sama asamaan sii te nga jaamu beneen buur budul man. Suñ boroom teg ca ni képp ku xëy ci àdduna bi di jàq, maanaam xëy amee njàqare, daa mel ni rek man ci sama jëmmi bopp nga mere, ndax njàqare man maa koy teg ab jaam. Koo xam ni day jàmbat samay musiba yi nga xam ne wàcce naa ko ci moom, daa mel ni rek man lay jàmbat, ndax man maa ko teg musiba yooya. Bu fekkee nag daa dem ci keneen ku dul man di ko jàmbat, kon tooñ na boppam, ndax kenn warta jàmbat keneen ku dul man, maanaam awma moroom dendaale boo xam ni da ngay dem di ko jàmbat dara ngir mu fajal ko, maanaam boo demee daal ba jàmbat mën ñàkk nga jàmbat ko. Suñ boroom teg ca ni képp koo xam ni dafa dem ci borom alal toroxlul ngir alal ja rek, kon day mel ni rek diineem boo ko xaajoon ñetti xaaj, benn cër ba ñàkk na ko. Ba tey képp koo xam ne dafa pes boppam ngir faatule, maanaam am ku faatu ki mbokkam wala leneen tax muy pes boppam, kon day mel ni rek dafa jël ab xeej di xeex ak boroomam. Xëy na daa nekkoon seen aada bu nit faatoo wala bu amee ku faatule muy pes boppam. Suñ boroom ni ku def loolu day daa mel ni rek ku jël ab xeej ni damay xeex ak sama boroom. Ba tey képp ku damm ab bant ci bàmmeel, dem ci armeel jël ay bant di ko damm, daa mel ni rek ku màbbal kaaba gi ci loxoom. Xëy na it daa nekkoon seen aada jamono yooya. Suñu boroom teg ca ni képp koo xam ne faale wut ci ban buntu lay jaar ngir am lu lew ba mën koo fàggu wala ngir mën a moytu lu araam, maanaam koo xam ne daal la muy fàggu xoolu ci ba xam lew na wala araam na, seetu nam koy amee. Suñ boroom nee na bu ëllëgee day duma seet ban buntu laa koy jaarale ci sawara, day mel dama koy jël rek tàbbal ko ci sawara, duma seet ban buntu laa koy jaarale. Mu tekkee it ni ku ree ci ay bàmmeel, maanaam dem ci ay xabru di ree, daa mel ni ku rey 60 yonent, teg ca rey papaam, maanaam rey waajuram bu góor, rey it waajuram bu jigéen. Ba tey it képp koo xam ne def na aw ñaawteef, rëccuwut tuub, waaye da ko def ba noppi di reetaan, suñu boroom nee na bu ëllëgee dana tàbbi sawara fekk muy jooy. Képp nag koo xam ne dafa topp Yàlla, topp Yàlla ga tax def ci moom ak ragal, muy jooy, bu ëllëgee suñu boroom dugal ko àjjana fekk moom mi ngi ree. Képp koo xam ne it diineem dollikuwut, maanaam saa yu xëyee rek diineem dara du ci dolliku, kon na xam ni rek ay jëfam ñooy wàññiku. Te képp koo xam ni ay jëfam day wàññiku yokkut, kon dee mooy gën a sedd ci moom ak dund. Képp koo xam ne nag xamlu na lu mu néew néew te du ko jëfee, suñ boroom donnuloo ko xam-xam yoo xam ni yu jafe la, yoo xam ni dee su ko mën a gis sax ci ay téere, nga xam ne suñ boroom moo ko koy yenki war rek ngir xam gum xam te di ko jëfee. Képp koo xam ne nag day guddal ay mbébétam ci àdduna, leen lu nekk rek mu jàpp ne mën na koo am, kon jëfam du sell ndax mbébét moo koy gàllankoor.
Shaytaan.